Bokkee ci yéen war ngeen a tiit. Ñun opposition bi.
Non, man damay windeelu rek. Damaa windeelu ba egg si opposition bi léegi nag.
Ayca.
Comme que windeelu naa ba egg si opposition bi. Nañ xool nuñ suude woo ñun ñëpp dem place de l'Obélisque, dem jëli ko këram andi ko fa.
Jëli ko.
Waaw, tuubal ko.
Non non, loolu su boobaa yéen a ngi dugg ci beneen cadre.
Ah.
Nit nga dem jëli ko këram indi ko.
Waaw, place de l'Obélisque.
Loolu yoon a ko war a def.
Ah.
Nee na tuubal ko.
Ah, dañ ko war a tuubal.
Tuubal ko, dañ koy tuubal. Waaw, dañ koy tuubal, yeesalaat ko mu dugg si l'islam ju wér. Ndax gars yu bëri gis nañu ni bi mu dem dalee si yonent bi la génnoon si l'islam.
Waaw, dëgg la, waaw.
Kon nag bëgg mënut a bëgg nitu l'islam. Kon nag il faut ñu indi ko place de l'Obélisque, ñëpp fekk ñu tuubal ko. Ah.
D'accord. Mi ngi noonu sama nijaay jooju. Kon Baye Assane nee na faaw ñu tuubalaat ko, parce que man nag bokk naa ci ñi gëm loolu, ndax bi mu fi ñàkkee war ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ni way juram gënul way juram ak yam ca wax yëpp, duñ ci dellusiwaat. Alaaji Moustapha, noo gisee waxam ji jëmale ko ci imam Ndaw yu ni mel? Dafa mel sax ay tuuma jóg na, parce que li waxal procureur ak président, defe naa du ñoom loolu la ñu wax, ndax ñoom ñi ko jàppoon ñoo ko seetal.
Wante lii de mu njabootug imaam war nañ cee bëgg sax.
War nañ cee bég ci wax ji.
Bëgg. Waaw, li tax ñu ciy bëgg mooy ki waxoon yonent bi te imaam ni ko gis ak ni mu meloon yonent bi. Ki waxoon yonent bi bu mënee wax lu mel nii ci imaam,
Ah, bettiwul.
Mënu ko bett, déedéet. Parce que defe naa ne imaam moom ci mbaax rek la nekkoon. Waaye ki gën a baax ñëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam te ne bi sunu borom da koo tànnal ay wayjur. Yow nga ñëw ne tànneefu sunu borom yooyu mu tànn say bos a gën bosu yonent bi.
Wallaay.
Ki mën a wax loolu bu waxee lii warta doon lu rëy. Parce que waxi nitam moo may jaaxal. Dafa am ñoo xamante ne bi seen waxee waxi nit moo may jaaxal.
Moo lay jaaxal.
Waaye am na nit ñoo xam ne bu ñu waxee waxi dof du ma jaaxal. Mais seeni waxi nit moo ma jaaxal. Dama naan ah, kii lu tax mu nite? Mi ngi mel rek dof ba way jur wa faatu woon. Mu ne yaay sama papa ji gaañu rek sama xel naqari ngeen ne du ngeen ma ko wan. Ñu ne ah waay waay kii moom wax na dëgg di. Ay kii nag li mu wax waxi nit la. Waay waay wan leen ko ko waay. Mu ñëw ba jàkkaarloog way jur wa naan na ndeysaan xool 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 daal di kii gis yëkkati ca suuf.
Waaw.
Daa ne laay laay la laa kii kañ lii ko rey. Xam nga ba mu demee ba ñu continuer dem na ba wax waxi dof. Yaa ngi dégg? Bi mu waxee waxi dof jaaxal yi dañoo def nañ ko doon def rek daan ne kii xam nañ ni ñoom ña doon kii ñoom ñoo ne ci njuumte.
C'est
Waaw.
Ñu ko woon, waaw.
Moo tax it li son bu expliqué sànq day am solo encore nga ñëwaat ci lu mel noonu. Maanaam nit ku nite. Bu nit demee ba génn àdduna am na kàddu yoo xamante ne bi sax dootoo ko yëkkati di ko jëmale ci moom. Même boo xamoon ci moom yenn yi sax doo ko yëkkati di ko wax ci di ko jëmale ci moom.
Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg? Nit ku nite.
Dëgg dëgg.
Waaye ku mën a wax lii te lim koy waxee dara taxut te di leer ko ne dana fekk nit kële bu dee moom wér na ko sax ndax dana ko fekk wala du ko fekk parce que peut-être mën na am xelam yeggut foofu,
Wallaahi. Gëmul yooyu.
Sóoraale wu ko,
mën na am sóoraale wu ko.
Fu dee.
Mais bu la biree ne yow loolu dana la dal. Donc tamit kon waroo wax rek ngir njariñu àddina rek bay wax wax ju mel nii.
D'accord.
Donc nag ñu mel nii nag bu ñu waree président day doy waar. Boo gisee nag ci biir waxam am na lu ci am solo loo xam ni bàyyiwu leen ci xel.
Mooy lan? Mooy
Gis nga ko bi muy wax joxe exemple imam ban la jël?
Imam Dame Ndiaye.
Imam Dame Ndiaye mooy ban imam?
Mooy ki doon wax ci gannaaw imam wax yu doy waar bi. Keni woon ah waaw Marème ka doon wax ci Marème Faye Sall di wax lu baaxam.
Waaw. Di wax lu baaxam. Kii nu mu def ak Marième Faye Sall?
Xaritam la.
Kon
Dëj bu Marème am te mënta dem Moustapha dem.
seen imam la.
Ah.
Donc mi ngi jël seen jëlaat seen imam kurelateur kii donc moo tax it taxawaay ba seen imam ba amoon
Ah. Maanaam link baa ngi feeñ. D'accord.
noonu rek la mën a demee.
Ok.
Voilà.
Parce que kii ak Marème foo gis Marème gis ko fa.
Waaw.
Fu Marème mënta dem ci xew Moustapha dem.
Waaw. Waaw. Léegi nag bul exclure sax ne imam daam boobu est-ce que du moom mii la woowoon pour mu lijjanti mbir mi?
Ah, ndax dane woon ku ko jege.
Loolu yëpp waaw, ku ko jege waaw.
Ok. Waaw, wax yaa ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Waaw, yëpp mën na ne.
Waaw, masque yaa ngi wadd. Tabarkàlla, tabarkàlla.
Loolu yëpp mën na ne.
Tabarkàlla, li saa wax dañ ko war a tuubal nag. Ñi ñoom opposition bi dañoo war a dem sax dem jëli ko.
Kooka la. Non non, kii jaru ko. Xam nga c'est que dafa am loo xamante ni bii am na ñoo xamante ni bul amati ci ñoom Assane soxla wut am ci ñoom benn espoir. Parce que lii mu nekk nii, logique bi mu nekk nii rek ku yebu ba ko ci. Fi mu toll nii moom xamut ci li mu ne sax.
Day wëndeel, ah, léeg day wër di ko dal ci kaw ñii di gars yi téye ko, dafa mel ni ku yore rab moom ci kuwam fu ne lay dal di.
Moom de boo koy déglu boo takkul casque sax doo xam lu muy wax. Moom li muy yuuxu bari noonu sama nijaay jooju.
Donc man dama ko yërëm quoi, billaay.
Am doo doon nga fi topp noonu ni muy waxee waaye loolu.
Non, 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 boo koy toppandoo sax léegi nga cardiaque.
Ngay soxor.
Parce que finalement lañ ma woo, samay mbokkam woo yedd ma ne ma kii ni nga koy imité dañuy ragal nga xalangu, moo tax ma wàññi ko parce que doo nooyi quoi. Boo koy imité da ngay sonn trop, doo nooyi. Après
Damay kon imité ko moo gën a metti.
Wallaay bu ma paree damay sonn lool parce que accéléré bi xam nga. Man ko gaawee ni Maître El Hadji Diouf amul problème, mais Maître El Hadji Diouf am na ay suuful ak yooyu, mais kii da koy enchaîner ba finalement yow mi koy imité sax boo sàgganut boo paree, bu ma paree ndox mu bari laa daan naan, may leen ma ndox.
Te li muy wax kenn du ko
Moo tax weeru koor musuma ko imité, même lu mu def actualité bu ma sukkaa waxee ma ne ko actualité bii kii du ma ko laal, bu ma koy laal di wari.
Ay ja mi ngi noonu, Moustapha Diakhaté la mu yëkkati kàddu yoo xam ne defe naa ne kenn du ko rafetlu te njabootam sax defe naa duñ ko rafetlu. Alal jëru ko, poste jëru ko, neexal soxna si njiitum réew wala njiitum réew wala ab opposant sax da koo jarul. Kon bokk Imam Alioune Badara Ndao, yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna.
Amin, amin.
Mbokk yi, ñu dem kon ci élément bi mujj muy Mimi Touré mi nga xam ne saa yi ma ko tuddee sama xel dem ci Bàcc Fay ma ca CGCB, nee na Mimi la bëgg lool ba def ko ci xolam. Mimi moomu nag ginnaaw ba mu geddee am na ay kàddu yu mu yëkkati ca suñ mbokk yëla ca TV5 rési ñu dellu si waat.
C'est une question de principe et c'est également voilà, une question qui concerne aussi les femmes, qui concerne l'engagement, qui concerne le mérite et qui concerne l'équité et la justice. C'est en ces termes que ça se pose, ça n'a rien de personnel.
Amadou Mame Diop a été élu démocratiquement avec 83 voix sur 84 votants. Estimez-vous que sa victoire est une injustice?
Oui, je le pense. Je pense que bon, j'étais quand même la tête de liste de Benno Bokk Yakaar. Nous avons gagné, nous avons fait 5175 kilomètres. Oui, absolument, je le pense. Et de toute façon, je crois que ce qui est important, c'est chaque fois que voilà, une injustice se pose, et se pose souvent pour les femmes, qu'on puisse voilà, la combattre, la dénoncer. C'est ça la question. Il aurait pu s'appeler autrement, mais c'est le fait que, voilà, quand il faut aller au charbon, on responsabilise des femmes quand elles gagnent, et puis après, il faut retourner voilà, tranquillement et passer voilà, les positions à d'autres qui sont moins méritants. En réalité, la question, c'est de dire qu'il faut que dans nos pays, la démocratie et la vie, la gestion de la vie publique elle-même, se fasse dans des conditions qui n'ont rien à voir avec des affinités subjectives. Je l'ai dit, voilà.
Aminata Touré, Aminata Touré, allez-vous proposer une loi sur les incompatibilités familiales avec certaines fonctions au Sénégal?
Absolument. Et je crois que ça devrait être un exemple pour toute l'Afrique. Nous avons eu plusieurs cas où la famille est mêlée à la gestion des affaires publiques et je crois qu'il faut réglementer ce cas. Il dit plusieurs fois qu'il ne respecterait la Constitution. La dernière fois qu'il a dit, c'était le 31 décembre 2018. Il l'a dit à plusieurs occasions, il l'a dit sur vos chaînes de télévision, il l'a dit ici. Voilà, et je pense qu'il devrait s'en tenir à ce qu'il a dit et voilà, organiser des élections et laisser les Sénégalais choisir leur prochain président. Ça, c'est très clair. Ça a été ma position. Je n'ai jamais varié là-dessus.
Aminata Touré, depuis lundi, le vote à la...
Mi ngi noonu. Aji Modou Diouf, maa ngi gis gars yi naan ci Facebook bi Mimi mouchoir ajouté bu Macky. Bàyyi leen loolu waaye nag kii du mouchoir ajouté nag yéen tamit nag. Maa ngi koy ziare bu baax a baax moom maam Awa Bousso mi ngi ci commentaire yi ak mbokk yi ñu ne ci biir yëpp, soxna Anna Diop ak ki nga xam ne moom mooy Sall Thiam, Ablaye Diop ak ki nga xam ne moom mooy Alioune Mbaye, Papa Kumba ñu ngi ci biir ak mboolem ñu ngi may mun a fay, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Baye Assane, Mimi Touré dégg nga kàddu yi mu yëkkati ba ci troisième mandat bi ba léegi dese na nag tiire comme na mu doon tiire la fois passée. Seetaan naa ko ci E-Media mook Alassane Samba Diop la su ma juumul, mais boo xoolee bi ko waaji laajaatee fii nee na dernière sortie bi Macky Sall bi mujjee def ca 2018 bi mu wooyee journaliste yi ba léegi nee na Respecté na la mu waxoon ni dina ko def. Kon nee na jàpp na ni moom dina respecté la mu waxoon bu ñu àggee ca joxe kàddu gu mujj gi ci ndax day doon candidat wala du doon candidat. Moom daal jàpp na ni ba léegi président Macky Sall dina respecté la mu waxoon ni du bokk ci élection yi.
Waaw, Mimi Touré de, ginnaaw bañ ko encouragé, massawu ko si li ko dal. Ndax it wax dëgg Yàlla.
Lu ko dal?
Entraînement. Fu ne nga dem fa, lu ne nga daj ko.
Butéel bu ne nga sangoo ko.
Lu ne nga sangoo kay, fu ne nga tuñ tuñu fa. Nga ñëw ba egg si sawaay, ñu yëkkati loxo keneen koo xamante ni da doon nelaw, loolu metti na.
Ah.
Waaw, loolu moom metti na trop waaye.
Ah non non, liggéey bi travail ensemble la, Assane.
Non, luy travail ensemble. Ñu koy travail personnel la, ndax kee travail ensemble bu ko defoon ñu xam. Travail personnel la def moom Mimi Touré bay bëgg a dee. Tooy sax mënoon na ko fekk ndax doon na bàkkoog lépp ba pare it xas ci ay nit yoo xamante ni waru leen woon a xas.
Ndeysaan.
Te xam naa ne loola metti na ko, ndax président Macky Sall wërta a tax kenn di xas kenn. Waaw, président Macky Sall wërta tax ngay xas kenn, ndax bis boo ko defee da nga koy gis. Kon ñu ngi koy massaw bu baax a baax a baax, waaye it dafa wut fexe am benn ngànnaay rek. Muy su meree ni troisième mandat du am.
Waaw, moom saa yu meree Moom saa yu meree wax ci.
Loolu rek la wut ngànnaay. Waaw, te bu kontaanee bëgg troisième mandat am.
Waaw.
Kon loolu na ko bàyyi, affaire troisième mandat na ko jël teg na leen, ndax si biir la nekk. Bu fekkee am na li mu bëgg, dem di campagne naan woteel leen, ñoo fi ne, ñoo fi ne. Bu amul li mu bëgg daan troisième mandat du am, ñi jeexal nañ.
D'accord, kon yéen opposition bi da ngeen war a jógaat.
Waaw, ñun pouvoir bi daal nañu xam ne Mimi Touré mii dañ ko war a téye.
Téye.
Buñ ko téye wut nag ba mu dem, pertement bu rëy la si gouvernement buy sëngeem.
Ah.
Waaw, pëtëx nañ de.
Bu quitté.
Waaw, bu quitté rek pëtëx nañ, ndax président Macky Sall xool na jàmm, da ngay xool rek bi élection yi ñëwee, làbb na ñëpp, fépp fépp nooy. Mais Mimi Touré des mu wow.
Ndeysaan.
Mu jël ko teg ko ci taabal yi.
Ndeysaan.
Situation boo xamante ni obligé rek, Mimi Touré ñëw ne décanté ko situation boobu. Depuis premier ministre, depuis mu bëgg a jàpp gars yi, depuis fépp rek fu mu amee ay jafe-jafe, jël na Mimi Touré teg seetaan.
Ndeysaan.
Mimi Touré ñëw engagé dóor mu jàll. Kon Mimi Touré, il faut que ñu respecté ko.
Macha Allah. Jaajëf Baye Assane. Alaaji, noo gisee kàddu yi Mimi Touré yi mu seq ak suñu mbokk yi ci TV5 ak yi mu wax ci troisième mandat ba yu nekk?
Waaw, nii mu demee nii, damay gën a wéral rek, dëggal la ma waxoon démb.
Non.
Waaw, parce que man li ma gëm mooy Mimi Touré, diggante bi, yëf yi gaaw gi mu gaaw, li ñu doon wax naan on accélère. Maanaam yëf yi dafa war a gaaw parce que amuñu temps. Parce que Mimi bi mu fi génnee, bul fàtte ni le 12 la génn Assemblée nationale.
Waaw.
Ci même defe naa le 13. Nee nañ Mimi Touré mi créé na mouvement radical fi, radical gu extraordinaire. Commencé.
Bay wax ci lu mu doon défendre.
Waaw, commencé daal de wax ak presse internationale, affaire bi gaaw. Ci loo xamante ni bii daf la bett. Nit ki bu la dara méttee da ngay toog réfléchir lan nga war a def.
Si.
Parce que boo nekkee ci ab parti mu yàgg, nga yàgg ci parti bi, am yuy xew, nga dem kii nga war a jël yenn décision yi. D'abord il faut que nga toog tuuti waxtaan ceeg ñenn ñoo xam ni ñoom nga ci war a waxtaanal. Moo tax ma jàpp ni lii xew nii waxtaanoon na ci ba pare bañ wax niñ koy defee, waaye diggante fii ak 2024 dañu am lii seen ennemi mooy temps bi dafa gàtt gàtt goo xam ni war nañ gën a accélérer mbir yi mu gën a gaaw ba leneen luy xew.
Mais fii ak 2024, Alaaji, nga xam ni ay 10 wala 16 mois la ñenn ñi xayma, mën nañ fi préparer kenn defar ko ci. Victimiser ko, mu victimiser wu ba Sénégalais am fu ñu ko teg.
Waaw, moo tax Waaw, mais fi mu toll nii Sénégalais yi, xam nga tey gars yi dañoo yor benn machine boo xamante ni bii, man de jàpp naa ni lu dul ñun ñii toog nii di wax nii, jàpp naa ni sax man mii di wengal di wax ne lii laa ci xalaat. Ah, gisaguma ci beneen version boo xam ni nit ñaa ngi jàngatee di wax côté boobu. Ñëpp ñi ngi jëm ci côté victimiser Mimi. Maanaam dafa am benn machine boo xam ne mooy buraaye man lii may wax ni daanaka du nekk sax wax ju siiw, du yaatu. Fi mu toll nii am na machine boo xamante ni bii mi ngi ci loolu bi Même ñi nga xamante ni bii sax ñi am na ñeneen ñu ko yi nga liir sànq, ñi ngi koy dimbali di ko tuddee Mimi mouchoir à jeter Macky Sall.
Waaw.
Loolu ba tey ñooñu ñu ngi koy def pour xamal ko, mais Mimi xam na loolu, mais est-ce que lii mouchoir à jeter la?
Ñu ngi ci machine bi.
Est-ce que bii du mouchoir boo xamante ne bii nag mouchoir bu am solo la? Parce que ñoom li ñuy def noonu def dañ koy def ñoom pour xamal Mimi ne ko yow Macky faalewu la.
Ok. Waaw.
Mais ci kaw ñu koy xamal loolu, ñoom ñi ngi dimbaliwaale Mimi ci li mu nekk nii.
D'accord.
Comprendre nga? Parce que am na keneen koo xam ne mi ngi toog di wax naan ndeysaan xoola internet bi sax ñi ngi koy bindal Mimi mouchoir à jeter.
Mi ngi gën a nekk victime. Ndeysaan.
Macky Sall li mu ko def metti na. Ndeysaan lii metti na trop. Non te jigéen la ñu kii.
Waa jigéen gu mel nii wër fu ne.
Comprendre nga?
Xam nga waa ji mi ngi koy wax.
Te Mimi bu ñëwaatee électorat jigéen ñooñu lay bëgg a récupérer. Parce que li muy wax mooy Sénégal jigéen ñi pour ñu doon fi dara il faut que ñoom ñooy doon seen kii bopp, parce que góor ñi duñ leen jox yenn yi.
Kon dàqoo sax, kon dàqoo sax mu ni candidat la.
Comprendre nga? Foofu la jëm. Non, man moom laa lay wax. Foofu lay bëgg a jëm.
Ok. Fekk moog waa ji ànd.
Victimiser wu yóbbu kii bi foo xamante ni fii maanaam ñu yóbbu ko ci affaire féministe ak yooyu, nga gis yeneen jigéen nekk ci ginnaawam naan waaw niñ ko toroxalee niñ ko yooyu la ñuy préparer. Def kii tapage te lépp ay tappale la. Yaa ngi dégg? Parce que Mimi bu fekkee ne dafa nekk ci ab état amut ay nit yu ko mën a wax dara. Yow opposition bi ñoom Ousmane Sonko fii lay nekk di xam la xew ca palais ba. Yow nga nekk ak ñeneen ca palais ba amoo kenn ku la mën a wax li xew ca palais ba.
Waaw, doy na waar de vraiment.
Comprendre nga? Loolu moo lay wan ne la loolu mënta ne, c'est pas possible. Am na yoo xamante ni bii Mimi nekkoon na fi premier ministre. Am na ay nit.
Waaw, parce que li ngay wax noonu, ku ñu wax Abdou Aziz Diop nee na Mimi ak Macky 2012 ba tey lu fi xew ñoo ko ànd.
Waaw. Ma ne ñooy ànd ci lépp ba fii ñoo ciy ànd.
2012 ba léegi.
Man li ma gëm mooy Mimi Touré mii kiyam la nekkal ba léegi ñu ngi ci deal business boo xamante ni bii pour ëllëg si biir pour ñu jéem ko victimiser def seen kiyam parce que président Macky Sall tànnut candidat.
Man ngaa yaakaar mu xëy ne rejoindre opposition bi?
Non, opposition bi buñ ko tàllalee loxo def erreur bu rëy.
Ah.
Waaw. Mimi Touré mii opposition bi buñ ko tàllalee loxo dinañ def erreur bu rëy parce que Mimi mii Mimi Macky la de.
Ah. Wóolu woo.
Ba nga xam ne Mimi Macky ba Mimi Macky la de.
Ah.
Bu yeboo ñu xam ko de. Opposition bu ko fi tàllal loxo di ko xëcc di nga def erreur bu waaw mais
Mais nag Alaaji, li ñu ko def metti na de. Yow wër fu nekk campagne, ñëw Touba ñu lay yuuxoo, fu nekk ñu xas la fa, nga affronter lépp, nga ñëw ba dernier moment ñun la saay kaay tam toog ne xaar.
loolu mais loolu mooy kii loolu mooy charme bi,
Mais carte la boo xam ne Alaaji mën ngaa bañ a gagné ak fi réew mi jëm.
loolu mooy solo bi. Xam nga àddina bi damay wutum pexe jël la ngir nga nekk sama arme ngir ma doon pexe, mais yow ci kaw ma jël la yow it yaa ngi wut pexe. Xam nga tey jii am na, xam nga tey nit ñi ñu bari génn nañ ci affaire Ablaye Wade ak Macky Sall.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu bari théorie complot boobu nga xamante ne moom lañ doon wax, am na ñu bari génn nañ ci ndax yëf yi demee nii. Mais buñ demee ba ci biir am koo xamante ni kii nag dafa war nag, mën na nekk loo xamante ni bi lu ñu teg la, mais mën nañ dem ba ci biir war am. Yëf yi noonu lay tëddee parfois. Maanaam damay teg ak yow benn kii tegal la benn scénario ne la yëf yi nii lay demee après lii mooy xew. Mais loolu bu xewee est-ce que yow la nga war a def di nga ko def? Maanaam mi ngi mel théâtre Makhourédia Gueye ba mu fasee jabar ji ñetti yoon.
Waaw.
Ñu war ko baara sow ji mu ñëw wax baay pël naan ko du ma fa fanaan de.
Bëgg cee jotaat.
Waaw dinaa kii waaye du ma bàyyi pël boobu bu njëkk ba mooy bàyyi pël bi.
Waaw, bàyyi ili ba ah waaw.
Bàyyi pël ne ko du ma fa fanaan de. Mu ne ko waaw non du fa fanaan, doo fa fanaan booy takk rek après ngoon nga fase. Bàyyi pël fase takk ba ngoon mu bëgg a fanaan.
Waaw.
Sa waay ñëw fekk ne ko saay da nga ne woon do mu ne ko non mais munu ma ko def nii. Ah fanaan wa comprendre nga parce que bi muy teg dilam ki mu ko tegal wóolu na ko waaye kooku dem na ba ci biir génn na ci dili
Waaw, ndax ñemee ma dox guddi.
Ah,
lu mel noonu nag dafa bari ci lu ne.
bañ a fanaan.
D'accord.
En tout cas Mimi daal, en tout cas boo gisee ni ñu accéléré seen affaire bi moom dafa lay wan ne daal man daal li ma gëm mooy
Yoon wi gaaw na.
D'accord.
ñii daal du ñu réeroo quoi. Waaw donc nag xam nga yëpp nag ñoom politiciens yi li leen ko indil mooy seen jeu yi ñu yàgg a def. Politicien day dem ba fi mu toll nii tey day mel ni ko ñu doon wax naan ko ki doon yuuxu kii waaye gars yi ñëw mu ne ah dama leen doon nax. Ñu de ba musiba ba di ñëw mu yuuxu woo gars yi ne day naxe rek.
Day soob rek.
Fekk na ni ñu ngi ci dëgg. Fi mu toll nii ñoom loolu moo leen di dal. Mën nañoo dem ba nekk ci dëgg. Fekk Macky ko toroxal nii gars yi ne ah non dañuy dil rek comme li ma wax nii. Fekk ne sonn na mais bu boobaa tamit ñoo ko teg seen bopp.
D'accord.
Voilà.
Macha Allah, ku ñuy wax Nafi nee na Sandiogou, macha Allah, yow tu comprends tout comprends tout. Ki nga xam ne itamit moom mooy MD service nee na Macky est dans sa logique, ay calcul, Mimi day xaar focus 2024 Seydina Ousmane Sonko mu sell mi la. Ah, yéen a nax seen bopp, bàyyi leen ba waa ji pare rek. Macky Sall pareegul de. Kii maam aw bu sa nee na ku abonné wul, bul fàtte abonné ci Solution TV ak ngeen di aimer s'il vous plaît vidéo bi, bës cloche bi, macha Allah, ndax loolu réseau bi neexul. Ibrahima ñu ngi koy ziare baax a baax ak Diarra Fassi ak Mballo Barow ak Amar Touré, Xaali Mbeng ak Makhtar Diaw, ñoom ñëpp ñu ngi commentaire, ak Omar Faye ñu ngi ci commentaire, Konté Ousmane ak Limamou Laye, Seydina Limamou Laye ñu ngi koy ziare baax a baax ak Pape Koumba, mboolem ñi ci biir série Taaw ak série Thiat ñi ngi ci biir ak Taximan Solution TV, Baye Fall Solution TV. Gërëm Modou Diouf ak Mohamed Seck ñoo nekkoon ci xarala gi, Abdou Top ci caméra yi, Baye Assane. Kon di wax ni ba ci kanam, ba fii ak guddi màggal rek, lu ci xajaat ci ay reportage ak ay waxtaan ak yooyu mi ngi ñëw. Waaw, di wax ne jotaay bi moom saa ñu ko gisee du jotaay waxtaanee sëriñ bi wala yonente bi wala Yàlla, waaye nag am nañ ay xalaat ci ñiy saboote diine, am nañ ay xalaat ci actualité yi, waaye du ñu ay ustaas yu fi toog, loolu lañ bëgg a wax.
Bi jotaay international la. Waaw, bi jotaay international la. Mu jotaay bu am solo boo xamante ni moomoo ko.
Te lépp ngi fi.
Sénégal la ko moom.
Waaw.
Lu munta ñàkk la, faaw day am. Xanaa di gërëmaat sénégalais rek.